Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte. Ki ñu jàkkaarlool ñu bëri miin nañ ko ci Jàmmarloo TV, muy sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane borom yëmbal, borom buun. Sëñ bi, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum Alaaji Njaga, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp, di siyaar képp ki nga xamante ne mu ngi seetaan chaîne bi.
Jàmmarloo TV.
Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di la ñaanal Yàlla yow tamit, di la nuyu bu baax a baax. Di siyaar ñëpp daal, incha allah.
Fan yi passé ñëw naa arène nationale, fekk la fa nga indi xale bi nga xamante ni moom mooy Ada Fass numéro 2. Est-ce que mën nañ ñëw tuuti sa diggante ak Ada Fass numéro 2? Parce que ñu bari gis nañ ko muy jël li nga xamante ni moom mooy soow la, kenn xamul lu mu doon, ñi naan daa vert, ñi naan daa jaune, ñi naan daa rouge, te boo ko laajee mun la secret bi daal lépp suñu Abdourahmane la.
Waaw, Ada Fass numéro 2, Ada Fass Junior ñoo ko andi, te gis nañ tamit keroog lu mu def, te di wax ni kooku moom lu ci kanam rawali bët. Mu ngi fi ba ci kanam a kanam, te incha allahu rabbi keroog ñiy dem rek gaay yi di ko gën a xam, ndax yarul ngemb boo xamante ne war naa laal suuf jamono jii nii.
Moom Ada Fass.
Moom Ada Fass.
Ada Fass Junior.
Incha allah. Fekk ñu ngi liggéey, gisaguma su booy yi nii ku koy daal. Incha allah. Maa ngi gis nag combat Cikiri Caaco ak Laurent Ndiago, ñoom ñaar ku si daan nañ ko jox booy bi, te kuñ ko si jox day tëdd.
Ku ci daan ñu jox ko Ada Fass Junior.
Waaw.
Mais fan nga teg loolu? Ñooñu xaw nañu am doole de sëñ bi, te ñoo am ñaar.
Ah, booy bi daanoogul de, ku si bañ a tëdd daal bu jël Ada Fass.
Ada Fass Junior.
Waaw.
Laa ilaaha illallah. Mais soow mi lan la, lan moo nekk ci soow mi moom muy sottee ko?
Ah, soow mi ay mbir la rek, gars yi ñoo koy defar rek après joxe ko. Wax dëgg Yàlla, loolu moom secret waa yëmbal la. Soow mi moom fii la nekk. Wax dëgg Yàlla, ndax soo xoolee suñu leader bi wala suñu avant leader sax muy Diop 2, moom soow bi booy si tànkam rek lañ topp. Waaw, moo tax nag instant bii nii Yàlla baax na.
Kay gis naa Diop 2 di ko def, gis naa Poutine di ko def, fii la dëkk, gis naa tamit Ada Fass di ko def. Xam naa daal war nañ ñu wax secret bi nga xamante ni te ñooñu ñëpp tey buñ ko waxee rek xel yëpp day dem ci sëñ Abdourahmane.
Incha allah Yàlla baax na. Boo yooyu noonu ak làmb yëmbal, làmb dakaa wuy si. Te di wax promoteur yi nañ tëggal mbëru yëmbal yi, te nañ jàppale booy bu baax a baax a baax. Ndax booy ay mbër daal ñu ngi fi, ay mbër kaamil ñu ngi fi. Te ku leen jàppale ñu dem incha allahu rabbi. Man nag nekkul ñëpp laay liggéeyal, mais ñoo si jot a liggéeyal ak ñu jot a ñëw, incha allahu rabbi seen ngemb dina namm suuf. Torop sax.
Seen ngemb daal waxul waxi laal suuf.
Non, waxal waxi laal suuf de.
Laa ilaaha illallah.
Te ku si bañ a daanu moom da nga leen di teggi.
Di fàttali mbokk yi, da ngay ñaanal tamit Kirikou. Gis nañ digganteem ak Baba Jaxal, am na lañ ci jotoon wax, mais bayre bi nga xamante ne Ada Fass Junior yor na ko, ban façon bayre nga liggéey ak moom ba xale bi fu mu tourné mbam mi topp ko?
Ah, loolu dara. Laaj Njaga, loolu dara. Pour liggéey bi nii, pour mbooloo beeg làmb jeeg victoire yeeg yooyu.
Ak coow li.
Incha allahu rabbi. Dese nañu yeneen victoire, ndax am na yeneen mbër yëmbal yu ñu war a andiwaat arène nationale. Te incha allah du yàgg dara dinañ andiwaat mbër arène nationale. Te dina fa jëlewaat ndam bu soobee Yàlla.
Mais bayre bi bayre lan la? Bi nga xamante ni chaque jour yaa ngi koy jàmbal Ada Fass Junior.
Non, bayre ji baa ñu def si code rek. Baa ñu def si code ndax gars yi dañoo mën a pirate quoi, dañoo bañ.
Dañoo mën a pirate. Ah, ñi neen bayre bukki la de.
Ah, gars yi bàyyi leen foofu rek.
Parce que moom saa yi ñëwee arène nationale booy dañ koy topp di ko tëkku di ko sànni ay mbuusu ndox rek, xam nga gis ni xale bi dafa ànd ak coow, te coow loolu tamit sa loxo jugu ci.
Ah, làmb moom ak coow a ànd. Ñun moom mbër bu ñu mës a yor dañ lay mooñaaleeg coow ju bari. Nga xamante ne làmb moom ak coow ñoo ànd, ndax léegi promoteurs yi xoolatuñu palmarès, ku ëpp coow la ñuy xool. Moo tax balaa ñu laa defaral dara dañ lay defal coow ba pare defal la tamit ay victoire. Te incha allahu rabbi kuñ si liggéeyal dinañ la dégg te tamit di nga bëri ndam. Bu soobee Yàlla.
Tey sëñ Abdourahmane, mais seet bi lan ngay seetee? Ndox, petaaw, kurus?
Wala lan ci ban façon ngay sukkandiku ba mën a seet di gis nit ki ay mbiram?
Seet moom dañuy def seetu ramlu, dañuy def tamit seetu listixaar, dañuy def tamit seetu suuf. Te ñetti seet yooyu noonu moo gën a baax, moo gën a dajal lépp ci seet. Ndax ramlu dafay génnee lépp presque. Seetu suuf, ndax nit doomu aadama lépp loo bëgg a xam ci moom mën nga kaa xam ci suuf, ndax doomu aadama suuf lañ ko bindee, muy ban moom lañ ko bindee, mën ngaa xam lépp ci moom. Listixaar moom Yàlla ngay tànnaloo, te ñun ñett yooyu la ñuy liggéey. Pettaaw nag moom mën nañ ko, mais duñ ko liggéeyee quoi, wax dëgg Yàlla. Ndax daa amay gàllankoor yoo xamante ne da ciy nekk. Moo tax duñ ci liggéey.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane. Mbokk yi, numéro bii ngeen di gis ci suufu écran Jàmmaarloo TV mooy numéro sëñ Abdourahmane. Képp ku ci woo di nga ko jot. Mi ngi dëkk diggante Yëmbal ak Buun. Ñu bëree bëri miin nañ ko ci seen bii di Jàmmaarloo TV. Daanaka sax du faral di wax ci yenn seen yi, daanaka sorteem yëpp yëpp boo xoolee fii la koy defee. Mu nekk Yàlla baaxal, mu am ay xar baax yi nekk ci moom, muy xale di jàmbaar. Nee naa la lii nekkul loo xam ne da koo sàcc, lu mu donn la, lu mu jàngi la ba pare mën ko, suñ borom may ko ci xam-xam gu wér te yaatu lool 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 lool. Lépp loo bëgg rek, moo xam bayre, moo xam muslaay, moo xam loo xam ni kenn du la mënal dara, moo xam ngay sëfër di daw ci àll bi bëgg téere boo xamante ne dalay aar, moo xam nga nekk góor wala jigéen bëgg a dugg li nga xamante ni moo jëm ci néegu sëy wala gàllaaj yoo xamante da nga ciy bëgg a aar sa njaboot, yooyu yëpp boo ñëwee ci moom dina ci jëflanteeg yow. Wala ngay tukki bëgg ay këyit mu daal lay të jëflanteeg si ñi nga xamante ni mooy Sëñ Abdourahmane. Wala nga yor sa terrain, wàllum rab nekk fa sonal la ba mënoo koo tabax, wala yow sa bopp nga am rab, jëflanteel Sëñ Abdourahmane. Mais sëñ bi, combat bi nga xamante ni actuellement mooy actualité moo dox ci diggante Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, ak Franc Soie bu Parcelles Assainies. Fan yi passé def nañ seen face to face, seen combat weer bii ñu dëgmal la. Coow li bari na, bataille mystique bi am na loo ma wax ci téléphone, ma ne duma ci yam, faaw ma déplacé wu nga wax ko ci écran Jàmmaarloo TV.
Franc ak i mbokkam nañ jug bu baax a baax, ndax Ama Baldé mu ngi gagné ay bataille mystique yoo xamante ne ñoom bàyyiwuñ ci sax xel. Ndax gis nga wàllu gàllaaj dafa bokk ci loo xamante ne tey jii nii par exemple dañuy am yoo xamante ne dañ koy def. Yaa ngi gis mu ngi téye benn morceau bu vert di ko laal ci yaram bi.
Wàccal micro bi tuuti rek, waaw.
Gis nga nit am na loo soxla ci tàngaay yaramam, mën nga kaa rocc ba mu dee, su ñëwee comme néew lay mel.
Parce que jël na benn morceau laal ko ki nga xamante ni mooy Franc.
Mooy Franc.
Ba ci ndodd li. Ama saa yu doxee rek da koy laalale.
Ba pare am lu ma jël sànni ko ci diggante Yàlla mi.
Dëgg la.
Loolu noonu yëpp day gée ci diggante làmb ji. Instant bi nag mun na kaa bañ a jàpp, mais suñ demee ba làmb ji des ay semaine ak yooyu noonu, day commencer sentir loo xamante ne bokkul woon ci yaram bi. Te loolu noonu yëpp ci bataille psychologique yi nii Ama di ko def nii, bataille mystique yu ndaw ndawaan yi, ci loolu la ko siy gagné.
Te luñ ko digal la.
Luñ ko digal la, dëgg Yàlla.
Mais est-ce que loolu mën na dara ci Franc?
Bañ a ka loolu amul si ku mënul dara, ndax tey nit ñàkkam daa foor. Nit bu laalale dara sa ñàkk, loolu tey am na si yoo koy dugal côté jalang ak côté tuur, nit kooku sawaay mën na ñëw, mais nit jëmm jaa ngi feneen.
Allahu akbar.
Kooku su ñëwee day mel ni kopp buñ fa teg rek. Waaw, buux a fay teg de. Waaw, soo xëy buux mu fay jóge. Moo tax làmb dafa doy waar. Bataille mystique bii dafa xaw a compliqué trop trop trop. Franc nag dafa jàpp ni moo mën Ama Baldé, moo ko ëpp doole, mais mu ngi nax boppam.
Jàpp na nit moo ëpp ñaan.
Jàpp na ni moo ëpp ñaan. Maa ngi dégg tamit ay Sa Touba di wax nangam patati patata.
Waaw, Sa Touba moo koy faral di indi saa yu bëre, te Sa Touba tamit borom mi bagage la de, sëñ bi.
Weddewuñu borom bagage, wax dëgg Yàlla. Mais Ama fu muy ngemboo, waaye como du fa ngemboo de. Como du ngemboo foofu.
Laa ilaha illallah.
Te Ama jamono jii nii daa toog si lu wóor, lu wóor wóor la toog, toogul sax si ay affaire yoo xamante ne nii mooy loolu. Te làmb jii nii daxay bàyyi ak Franc ba jouru làmb ja mu jël làmb ji.
Mu jël làmb ji. Mais ci yan anam nga jàpp ne Ama Baldé fi mu ne nii mi ngi koy liggéey ci kaw Franc? Xam-xam bu weex, xam-xam bu ñuul, wàllu sunguf, wàllu xaatim, wala ci ban façon?
Xam-xam bu ñuul moo ëpp nag, wax dëgg Yàlla. Te xam-xam bu ñuul bi muy utiliser yëpp yu si bëri jógewul Sénégal.
Sëñ bi, yëkkatil kàddu gi, li nga wax dafa am importance, waxal.
Lu muy yëkkati, lu muy andi, lu si ëpp jógewul Sénégal fii.
Jógewul Sénégal.
Mu ngi jóge si mbokk pëlam yeeg pëlu fi roy.
Lu fir doy.
Làmb ji nii.
Ay Guinée Conakry. Guinée Bissau.
Dinaa la Làmb ji day bëri fas.
Day bëri fas.
Ay affaire fas. Loolu suñ demee ba si làmb ji nga bàyyi si xel bu baax a baax, dina bëri fas yoo xamante ne Ama dina ko takk si tànkam. Fas yooyu Franc du si mucc.
Franc du ci mucc. Te ay fas yu, est-ce que fas yu doy waar la tamit?
Fas yooyu noonu yu doy waar la sax. Fas yooyu suñ la ko defee si tànk ya ngay jëm, te soo fa demee dañ lay nuural nga wàcc.
Parce que dégg naa pël dafa mën affaire fas, te Ama Baldé ci xeet googu la bokk.
Moo taxit nag Franc na waaj bu baax ak i mbokkam, Tuur bu muy def Ama da say am ba pare. Franc liggéeyu tuur lay def te Ama daa am tuur.
Franc liggéey tuur lay def.
Te Ama dafa am ay tuuru boppam. Anka kon foofu noonu Ama moo koy ëppale dara ndax Ama moom mu ngi si tuur bi, mu ngi si kurus bi, te kay tuur kese lay def. Ñoom ñaar mënuñoo yem de.
Mënuñoo yem.
Làmb jooju daal du nekk làmb boo xamante ne dafay diire à 100%.
Du yàgg yenn yàgg yi.
Du yàgg benn yàgg bi de. Wax dëgg Yàlla.
Mais tey boo doon digal Franc ci wàllu ñaan, lan nga koy wax mu gën ko bàyyi xel wala mu gën cee mën a taxaw pour leen li Ama Baldé def bañ koo wàññi dara?
Na moytu ay saraxam. Moom Franc na moytu ay saraxam ndax mu ngi commencé génne ay sarax yoo xamante ne ni sarax yooyu noonu mayu ko ndam de. Day tax combat bi day métti si moom trop. Franc daal su bëggee génn si làmb ji nii, ay saraxam na nekk ay saraxu guddi.
Saraxu guddi.
Saraxu guddi daal na ëpp si moom.
Kon daal su ma déggee ni nga waxee, Franc sarax yi muy génne na ko xool bu baax a baax a baax tey def saraxu guddi, ndax sinon mën na def sarax boo xam ne da ko yàqal combat bi.
Da koy lor si combat bi. Moom lu ko nar a daan mun na ko def sax moom mu daanu. Ndax Ama Baldé nu mu koy bëgg a jàppee loolu jàppul Ama.
Allahu akbar.
Jàppul Ama de, wax dëgg Yàlla. Tax na moytu bu baax a baax songam yi, na ko moytu bu baax a baax, sinon day dugg. Dañ koy dugal. Day ñëw di song ñu rëppal ko.
Mais guddi gi ne day ñëw mun na def attention moom Franc, sinon mun na songu Ama Baldé fàq ko mu def kat appi wala dara.
Waaw.
Waaw, yow daal loolu nga koy moytuloo.
Xam nga làmb dafa doy waar. Mais làmb ji si ne woon tay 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 nii nii nii, suñu bëri woon tay Ama Baldé daan ko tay.
Buñ bëree woon tey.
Ama Baldé daan ko Tay.
Ama Baldé daan Franc. Te mun na ko daan wala mu daan ko sax par quatre appuis.
Mun na ko daan ba ñibbi, Franc doo xam ne daanu na.
Mais la moo tax nga tudd mun na def attention ndax buy songu mun nañ ko fàq mu def quatre appuis?
Làmb ji ku dañuy bëre si côté saaku bi.
Ci làng.
Ku waaw, si làng. Ku ñëw Franc daw di yooru sawaay rëppal ko.
Yaay sëñ bi, lii loo gént la wala loo seet la wala luñ la dee la?
Luñ ma wan la nag avant. Mais nag làmb moom dafa xaw a doy waar ndax day tourner ko tourner, ndax làmb mun na dem ba jour bi sax tourner.
Dëgg la.
Làmb bi moom su desee 3 jours soo fi ñëwee dinaa la wax kuy daan ak nu ñuy daanee ak nu ñu koy daanee, lépp dinaa la ko wax ak ñaata minute lay am.
Laa ilaha illallah.
Maa ngi gis am na benn sëriñ. Muy Maam Thierno Zaking. Moom laay wax turam direct.
Maam Thierno.
Waaw.
Moo yorete kan sax moom?
Moom yorul mbër, damay gis muy wax ci live fi TikTok yi. Ne ku wax combat bi ni muy demee mu joxe nangami million. Moom su làmb ji desee 2 jours su ko neexee na ma jël.
Mu jël la.
Waaw, ma wax ko làmb A ba Z.
Nga wax combat bi ni muy demee. Allahu akbar. Ñeme nga jàkkaarloog moom?
Waaw, su ko neexee na jëlaat yeneen deux trois combats tegaat ko si.
Nga boole ko ci.
Ma boole ko si.
Sëñ bi engagé nga de.
Moom kay na ma jël rek ndax defoon na ko combat Gris Bordeaux Zarko. Ma koy woo jëlul.
Dëgg la.
Mais bii nañu na ma jël incha allah.
Na la jël. Ah, sëñ bi
Su ma jëlee ma wax ko A ba Z.
Sëñ bi Sénégal lañ na de.
Incha allah.
Laa ilaha illallah. Te xam nga fii gars yi dañoo mën su wax jeexee ñu koy toppaat di ko wanewaat di ko wanewaat topp kaa.
Ah, man de moom yàgg naa wax de, mais gisaguma fu ma demee VAR de.
Dëgg la.
Yàllaa ngi def sutura. Te incha allah yaakaaraguma ni dinaa dem VAR de.
Laa ilaha Dëgg la.
Yàlla nag mooy dogal. Du ñun duñ ci dara. Yàllaay dogal lépp, Yàllaay def lépp tamit. Lépp lu ñu gis Yàllaa ñu ko wan.
Dëgg la.
Ñun ci ginnaaw Yàlla la ñuy làkku te tamit suñu lépp Yàlla la. Wax dëgg Yàlla. Du am xam-xam du dara. Mais nag incha allahu rabbi gis-gis moom Yàlla am na tuuti lu mu ñu si may.
Dëgg la.
Waaw, te ñeewuñu si nit tamit biy dox. Wax dëgg Yàlla.
En tout cas mbokk yi, mi ngi noonu, sëñ Abdourahmane mi ngi dëkk fii ci Boune. Ah, bëri na lu ñu koy jël ci Jàmmaarloo TV saa yu combat actualité amee mu ciy wax loo xamante ni kenn du ko dindi. Ah, foo ko natt rek da koy weesu. Kon daal li ma déggee ni nga waxee mooy pour le moment combat bi mi ngi ci loxoy Ama Baldé, doomu Falaye Baldé bi.
Combat bi ne moom si moom la gën a féete, wax dëgg Yàlla.
Actuellement.
Si moom la gën a féete.
Mais bu gënee jege si dinaa ñëw tamit ñu wéyal ko waxtaan ko, nga joxe site bi, joxe temps bi, joxe kii daan.
Incha allah làmb ji su jege see tuuti dina am ku si amee loxo kii tànk.
Dina am ku ci amee tànk. Su làmb ji jegesee.
Problème tànk. Su jege see tuuti.
Ci ñoom ñaar kan la?
Xam nga déggoonte woon te nañ fi woon ma ne la Ama Baldé ak Franc su ko làmb ji commencé jege si dina am ku si amee loxo.
Ey, sëñ bi. Dëgg la.
Barki Dembo Ndiaye gisoo fi ko ku fi ku ñu bànd loxo bi.
Dëgg la.
Loolu moom waxoon nga ko te gis nañ ko.
Waaw, après nag dina am keneen ku fi amee tànk.
Ku ci amee tànk.
Waaw.
Mais yàqul dara ci làmb ji.
Mën naa bañ a yàq dara si làmb ji de, ndax mën na xaa sooxaale ñëw bëri si. Wax dëgg Yàlla.
Ah, nañ ñu dimbale rek ñu bañ a avorter làmb ji wala ñuy dëggal ay médical, ndax amateurs yi ñu ngi xaar combat bi nag fi mu ne.
Incha Allah làmb ji, ah, gëm nañ mu am de. Waaw, gëm nañ mu am moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais lu ma si xaw a jaaxal daal, dañoo gis promoteur bi daal su mu nee def yenn sarax si làmb ji mooy gën quoi, ndax dañoo gis ay accident si kaw taleeg yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla.
Te loolu yëpp làmb ji moo ko waral.
Waaw, loolu yëpp daa bokk si làmb ji quoi, ndax jamono bu muy am day tombeek rawaanu jamono foofu. Day commencé tàng quoi. Day commencé tàng tuuti. Moo tax su mënee def daal yenn sarax daal pour gën a seral bisam, dina gën trop.
Dina gën ci moom. Mais su ma déggee ni ngay waxee, dafa mel ni problème mu tànk boobu su demee bay am, est-ce que nekkul ci côté Franc moo tax ngay wax? Xam naa ni bëggoo tudd nag, waaye xam nga nag ñun ay xel la nu yor nag, dañuy xalaat.
Ah, en tout cas daal damay bañ a yàq làmb ji daal, wax dëgg Yàlla. Affaire yi daal doo comprendre.
Ndeysaan.
Ndax parfois làmb dafa métti tamit, nit préparé ay jours yu jours, ay weeri weer, après ñëw benn jour nga jógee fële rek wax benn wax.
Waaw, ne combat bi du am ak yooyu. À travers li nga gis ci sa xam-xam. Dëgg la, loolu dañ la koy nangul.
Day damm moral quoi, mais daal su ñoom ñaar dina am kuy jàmbat tànk. Waaw. Dina am ku siy jàmbat tànk bu baax sax.
Ndeysaan.
Te làmb ji ci jàlle, lu ñuy digal mbokk Ama Baldé muy après na dem gën a defarwaat bu baax a baax. Ndax daa am lu koy yàqal te ja soriwu ko daal. Mais nag incha Allah Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def sutura rek. Waaw, Yàlla def lépp loo xamante ne moo gën ci ñoom ñaar, Yàlla na ko Yàlla def. Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane. Ba tey mbokk yi di leen fàttali rek, képp ku bëgg wàllum càngat, moo xam foo mën a nekk ci réew mi, même boo nekkee Europe sax, biteel yi dana la fekk, ndax ku ko xamul ku nekk dégg nga ko, moo xam bayre, moo xam lu yokk sa wërsëg, bu dee da ngay yor xaalis muy dem, yooyu yëpp sëñ bi Yàlla may na ko ci, muy ku Yàlla baaxal. Moo xam nga yore ay rab mu lay gàllankoor lu jëm ci wàllu sëy wala lu jëm ci sa wàllu liggéey, ñëwal nga woo sëñ Abdourahmane mi, suñ borom may na ko ci xam-xam, ndax nee naa la rab yabu ko te jinne tamit du ko fontoo. Kon tabarfakàlla sëñ bi, ñu bàyyi la nga mën a nekkaat ci liggéey bi, ndax doo nekk yaa ngi woon ci liggéey bi ak xaatim yeeg bagage yi bari na, waaye Jàmmaarloo TV mënul ñàkk tey ñu ñëw jël si lu ni mel.
Dëgg la, ñu ngi lay siyaarawaat bu baax a baax, di la wax ni ñu ngi leen di dig benn émission boo xamante ne si wàllub jinne kese lay wax.
Wàllum jinne rek.
Wàllub jinne rek.
Nañ ko xaar.
Incha allahu rabbi. Ndax gaa yi moom da ngay gis ku naan la maay borom jinne yi, maay borom nangam ak nangam. Patati patata. Dinañ jël nag benn journée boo xamante ne spécial si wàllub jinne kese la ñuy wax.
Jeex na.
Incha allah.
Boobaa duñ wax ci làmb, duñ wax ci dara, wàllum jinne wàllum rab.
Kese.
Jeex na.
Si loolu kese la ñuy
Loolu mbokk internet yi dinañ ko xaar sëñ bi.
Incha allah.
Kon kontaan nañ ci yow.
Ñu ngi kontaan.
Jërëjëf Jàmmaarloo TV mi ngi noonu tey sëñ Abdourahmane la moom lañ seet si woon, waxtaanoon ak moom ci combat ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak Franc. Waaye dégg ngeen li mu wax tamit ci mbër mi, xale boobu di Ada Fass Junior dëkk biir Yëmbal, moom mi moo koy ngemb, moo koy indi fi nga xamante ni moom mooy arène nationale. Muy ku Yàlla baaxal na, képp ku ko soxla rek na ko woo ci numéro bii ngeen di gis ci suufu écran bi. Jërë ngeen jëf, Jàmmaarloo TV, woy leen di abonné.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.